45 simili moo toftalu ci 6 waxtu. Mbokk yeeg xarit yi, asalaamaaleykum, bisimila ci xabaar yi. Ñu koy dooree tey jii ak tàggat yaram, di ñetteeli bés bi war a dox ci kon éliminatoire CAN 2024. Ni ngeen ko xamee, Sénégal ci ay simili yu néew dina dalal ki nga xamante ne moom mooy Mozambique ci poule L bi. Sénégal nag moom moo jiitoogum, am 6 poñ. Mozambique moom moo ca topp, am 4 poñ. Match bi kon dinañu ko amal fële ca stade Maître Abdoulaye Wade bu 19h jotee. Ñuy xamle rek ne kon boobee moom mooy match aller bi, wante match retour bi dinañu ko amal kon 28 mars fële ca Maputo. May fàttali ne kon Sénégal moo jiitu, am 6 poñ. Ñaareel bi ci topp mooy Mozambique, moom 4 poñ la amagum. Leneen ci wàllu xibaar ak juróom benni nappkat yi nga xamante ne nag ñoom toll na si tey ji 8 fan ba léegi kenn amagul ci ñoom ab xibaar, te moo ne day ba ñuy dem ñàppi 3 fan rek la ñu waroon a am ca géej ga. Ñu nga déparé woon fi ñu duppee Tëngéej, wante nag ba tey ji recherche ñu ngi koy amal, wante dara la wonewul ki nga xam ne moom gaal bi ñoom ñooñu ñu duggoon ak seeni famille. Ñu ngay sàkku ci njiitu réew mi ngir nag ñu amal ay recherche yu gën a mucc ayib ngir xool ñooñee fan la ñu féete. Ñu teewlu Jibril Seck, ay kàddoom Ousseynou Diop moo la ko dénk.
Ajjuma la nu tëmboon, Yàlla dogal na waroon teer altine wala talaata, Yàlla dogal boobu ba léegi teeru nu. Ñu see sàkku ndimbal nag ci gouvernement bi, ñu mën nu jë seetal hélicoptère ñu seeti leen, ndax seen waajur yi sonn nanu boobu ba léegi, noo ngi toog jaaxle lool. Ñu ñaan Yàlla nag, yal na si Yàlla, yal na leen Yàlla feeñal ak mboolem jullit. Sonn nanu, am nanu tiis, waaye nag noonu ko teg si Yàlla rek, xam ne Yàlla moo dogal, te dogal Yàlla bu ñëwee moom du ëpp du yées. Du si Yàlla man def, nu ngi kaa sant di ko gërëme. Bu feeñ ngeen, Yàlla na leen feeñ. Bu lu man di gën, lu man am daal, Yàlla na nekk mooy fekk li gën. Monsieur le président Macky Sall, di ñaan Yàlla sunu njaboot yi nekk ci géej gi nga seetali leen, ndax li nga leen seete am nga moyen bi, Yàlla jox na leen ko, hélicoptère yi wala avion bi wala marine nationale génn wuti leen.
Mu ngoog, mu tollu tey si 8 fan kon ñuy ñaan borom bi def ba nga xamante ne ñooñee dinañu leen gisaat. Leneen ci wàllu xibaar ba léegi ca Saint-Louis, foofee la ñuy desandi wax ci lu jëm ci grippe aviaire, maanaam feebar bi nga xamante ne moom moo sonal picc yi, rawatina yeneen xeetu njanaaw yi. Foofee nag kon ca parc national Langue Barbarie, 800 ci ay picc ñoom dañoo daal di dee. Li ko waral di grippe aviaire bi moom moo leen daal di laal. Foofee nag autorité locale yi ñoom ñu ngay def sensibilisation ca dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo wër foofee ca parc ba ngir ñu def kéem kattan ba feebar ba bu mu law ba laal yeneen i njanaaw. Ousseynou Diop.
Grippe aviaire bi daal di dugg ci parc national bu Langue de Barbarie. 15 fan ba mu amee léegi, 800 ci ay picc daan nañ ciy faatu. Kilifa yi dem nemmeeku bërëb bi. Fii nag, ngir nga dugg fi, force nga jël ay matukaay yu wër ceeñ.
Wala sa gants yi indi ko ci saw yére bi.
Ci kàddu gouverneur bu région bu Ndar, liggéey bi ñu ngi koy wéyal te yaakaar nañ ni itam lépp dina mën a yemb.
Amaguñ nag dara loo xam ne tax na nit ñi di jaaxle, parce que grippe aviaire day feebar boo xam ne ci njanaaw lay dal sa toujours, day am ci àdduna bi, parce que picc yi xamuñu frontière, xamuñu visa. Donc at mu nekk mu ñëw, mais li ci am solo rek mooy bu feeñee rek ñu mën a réagir ba nga xam ni alors du ñu am benn gàllankoor.
Xeex grippe aviaire bi mu mel na ñii di kilifa yi ñu ngi ci gañee ci diwaanu Ndar Géej. Ñoom nag la ñu bañ mooy feebar bi dem ci kër yi ba laal yi di ginaar yi.
Loolu nag agent yi dañoo taxaw temb, chaque jour ñu ngi wàcc ci île bi di xeex, di for, di defar, accompagner ko ak yeneen services yi nga xam ni ñoom màcc jëm ci xeexu grippe.
Ci kàddu kilifa yi nga xamante ni ñëwoon nañ ci place bu ni mel, ñëpp dañu war a làmboo ci xeex bi, waaye tamit sensibilisation bi ñu gën ko yokk.
Sensibilisation, parce que yemul rek xeex ci île bi, waaye dañu war a dem ci dëkkuwaay yi, dem ci rajo communautaire yi, dem ci presse bi, waxtaan ak ñoom, expliquer leen lan mooy grippe aviaire, lan moo dal te ginnaaw yi, naka la, yan mesure la ñu war a jël.
Sensibiliser une population pour ñu éviter contact, maanaam ñu laalante ak mbir mi, parce que fee nga dem gis nga jigéen ñi dañ fa daan dem di fa jël buuj bi wala di fa jël lu mel ni paañ beeg yooyu li wër. Alors île bi moom fermé nañ ko, ñoom dematuñ fa.
Feebaru grippe aviaire bi mu duggee ci parc national de la Langue de Barbarie ak léegi, 800 ci ay picc daan leen faat. Waaye nag ci bis bi nga xamante ni ñoo nañ fi ngir nemmeeku ko, 7 dong la ñu gis ni faatu nañ. Mu mel na kon xeex bi ñu ngi ciy tàmbali di gañe nànk-nànk, bu dee ni sax tey ji la grippe aviaire bi yeneen ci ay gox ci diwaanu Ndar Géej laal na leen.
Ousseynou Diop, ba tey lu soxal kon jàngoro jooju, jàpp leen ne 1381 cas, maanaam loolee ci ay njanaaw, ñoom ñoo jot a deewagum ci grippe aviaire gi. Lu ni mel, ministre bi ñu dénk wàllu càmm gi ak production animale moom moo ko xamle, moom Aly Saleh Diop, teg ca ne kon jamono ji mu ngi mel ne feebar bi ñàkk nañ ko foofee. Li ñuy sàkku nag ci aviculteurs yi moom mooy ñu sàmmonteeg bu baax a baax protocole sanitaire bi nga xam ne taxawal nañ ko. Ñu teewlu ay kàddoom, Abdou Diouf Diagne moom moo ko taataan ak Ahmadou Bamba Samb.
Jamono ji nag ñuy wax ak yéen, 1681 ci ay njanaaw nag yoo xam ne dañoo faatu moom la ñu nemmeeku. 310 yi ñu ngi ko gis ci Lac Rose, 208 yi ñu ngi ko fekk nag ci île bu Yoff, 863 yi ñu ngi ko fekk nag fële nga xam ne mooy Langue de Barbarie. Bërëbu yarukaayu ginaar bu njëkk bi nga xam ne nag nemmeeku nañ fa jàngoro ja ma nga ca Puutu, nekk ci région bu Louga. Loolu lépp nag teewut ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu càmm gi nag di dalal xelu askan wi.
Jarta tiit parce que ministère de l'élevage ak ñi muy liggéey ci approche boobu nga xam ne dañ ne One Health, maanaam dañ ko seq ak ministère de la santé, seq ko ministère yépp yi nga xam ne dañuy laale ci loo xam ne ci alam bi la. Ñooñu dañuy liggéey ak ñoom ba nga xam ne kenn ku ci nekk tey yaa ngay bay sawar.
Ngir nag daal di fiy jëlee jàngoro jile, ñi nga xam nag ñoom ñooy yar ginaar yi, ñuy sàkku ci ñoom nag ñu daal di sàmmoo ak dige yi nga xam ne waa kër docteur moom la ñu joxe.
Waaw, ñu appliquer mesures yi nga xam ne moom lañ leen wax rek. Lu mel nii ñu gën a fàggandiko, gën a tëj seeni ngunu ba ñu bañ a bàyyi lu jóge ci àll ba rek dugg fa. Donc nañu defarwaat, gën a setal, gën a désinfecté, parce que bu ñu ko defee rek, effectivement foofu mu def comme nam daan demee rek, jàpp nañ ne bu ñu Yàlla dimbalee dana daan demee noonu.
Ci fàttali nag, jàngoro ji mu ngi dugg ci biir réew mi ci jamono joo xam ne nag picc yi nga xam ne nag dañuy faral di jóge ci réewu tugal yi dañuy ñëw nag ci bërëb yu sedd yi nga xam ne moo nekk fii ci suñum réew. Loolu nag ñu koy nemmeeku lu ci bëri ci weeru novembre jàpp weeru mars.
Abdou Diouf Diagne, tey di ñaareeli bés bi gannaaw bi ñu sooboo ci weeru koor gi, wante nag li mu tombeel moom mooy suukar bu mokk bi daanaka gis ko jafe na lool lool lool, ba tax na waa ASCOSEN di ko ñaawlu ba fa mu mën a yem. Momath Cissé di vice président bi jàpp ne nag jamono ji lu ni mel xel da ko mënut a nangu, mu teg baaraamu tuuma ci nguur gi ak compagnie sucrière sénégalaise. Li muy sàkku nag moom mooy ñu indi compagnie sucrière boobu, ne nañ nañu def kéem kattan ba nga xamante ne suukar gi dina doy bu baax a baax, ndaxte jamono ji kenn mënu la ñàkk jëfandikoo suukar ci weeru koor bi. Alassane Ba moom moo taataan ay kàddoom.
Ministère du commerce, depuis un mois nit ñi doon nañ yuuxu ne suukar en poudre amul, waroon na mën a jël disposition am ba suukar am. Compagnie sucrière itam ni mu doon defee planning am pour distribuer suukaram baaxu doon, parce que bu commerçant bi buggee 10 mu jox ko benn, te camion bi daan na yàgg foofu. Ñaar yooyu boo ko combiné moo waral lii tey mu dajale nag période boo xam ne période weeru koor la, muy weeru yërmande, muy weer woo xam ne suukar dañ koy soxla ci lu bëri, ndax boo même booy laaj nit xaalis da ko naan jox ma suma suukaru koor, pour wane ne suukar dafa am place centrale ci weer wi. Ñu bëgg daal rapidement ministère du commerce jël ay dispositions, seet xayma li nga xam ne moom lañ mën a supporter comme consommation ci weer wi, mu daal di ko dugal ci marché bi, soulager population bi, ñu am prix yoo xam ne moom la ñu prix encadré, parce que suukaru en poudre bi dañ ko encadré 575 francs le kilo, waru ko romb. Te fi mu nekk nii boo ko gisee yaa ngi koy jëndee 700 francs ba 800 francs, loolu jaaduwul.
Xabaaru politique ak conférence de presse bi nga xamante ne leaderu Yewwi Askan Wi ñu ngi ko doon amal. Ñoom Yewwi Askan Wi nag nas nañ ab plan d'action ngir liñ ca jublu, nee nañ ŋàññ li nga xamante ne moom mooy doxalinu Macky Sall ak régime am. Ca conférence de presse gi tey ji nag la ñu jàpp bokk na ca ab marche bu ñu dëgmal àllarba 29 ci weeru mars. Ñu ngi ko nar a jógee ca rond point UCAD dem nag ba poste Médina. Lettre ba ñu ñuy xamal ne déposé nañ ko ba noppi. Bu weesoo loolu itam, yeneen manifestation ñu ngi ko dëgmal ci 46 départements yi nekk ci réew mi. Loolee nag dina am ca alxames 30 fan ci weeru mars, naka noonu itam altine 3 fan ci weeru avril ci biir réew mi yépp. Daañu ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar.
Ñu wax ci arrestation kii di docteur Babacar Niang, nekk patron suma assistance. Ni ngeen ko xamee kon moom dañoo daal di sax prolonger garde à vue am. Ba tax na nag kii di vice président bu syndicat médecin privé yu di Sénégal, docteur Fallou Samb, moom mu ngi koy ñaawlu ba fa mu mën a yem. Li mu xamle nag mooy garde à vue googee sax ñu ko amal, loolee dafay nasaxal wàllu liggéeyam, ndaxte jamono ji am nañu ko soxla te mënul def liggéeyam. Mu teg ca itam ne dañ ko war a libérer ci nu mu gën a gaawee, ndaxte wérgu yaramam dafa xaw a sutante bu baax a baax. Ñu teewlu ay kàddoom, Mame Biram Diouf ak Thierno Laurent Mendy ñoom ñoo ko taataan.
Koo xam ne nit ku dal la, ku am confiance ci boppam la, parce que ku gëm ne deful dara loo xam ne mérité na ñu teg ko ci conditions yi ñu ko teg. Waxtaan nañoo ak moom ci fànn yu bëri, ci fànn yi ñu ko tuumaal, parce que tuumal bi ñu koy tuuma mooy dañ ne dafa négligé te deful liggéey nu mu waree. Te li ñu expliqué ak ñun enquête yi ñu jot a def, gëm nañu loolu demeewul noonu. Mais comme que mbir dafa nekk ci diggante loxo yéen ñi ngi def enquête, gëm nañu yoon, on est dans un ci pays bi ñu nekk dëkk droit la, droit bi dinañ ko wax. Lii ñu ko teg moom ñun dañoo jàpp ne du yoon, parce que docteur doo ko jël kuy liggéey ci liggéeyam, exercice fonction am, nga jàpp ko toroxal ko ni ñu ko toroxalee, def ko ni ñu ko defee. Ñun nag ñi ngi jéem a xool nu ñuy organiser woo ba lii beneen yoon du mën a nekkati. Médecin sénégalais mu muy SAMES mi nga xam ne moo ëmb médecins yi liggéey ci fonction publique bi di privé yi nga xam ne ñun ñoo leen jiite, ñi ngi def ay diisoo depuis démb ba léegi, te dinañ jël ay matuwaay yu nga xam ne dinañ ko teg.
Ñu wax ci xibaaru wér-gu-yaram ba léegi itam ci ab benn ay bés fii nag ci Sénégal. Kon ndaw yi nga xamante ne dañoo am lii di hydrocéphalie, maanaam yenn xeetu déformation yoo xam ne dañ koy faral di nemmeeku sax ci bopp bi, ñooñee nag dina am ay opération gratuite yoo xamante ne dinañ leen ko amal. Loolee nag service neurologie bu hôpital Fann lëkkaloo ci ak association française Théo Touraine, ñoom ñooy amal lu ni mel. Foofee nag kon ca biir hôpital ba bëri na ca ay ndaw yoo xamante ne ñu ngi am genre gàllankoor yu ni mel, wante nag lépp dinañ leen ko defal te duñ ci fay benn dërëm. Fatimata Touré ak Mohamed Sow Dieng.
Bi mu ngi soog a génn ci bloc opératoire gannaaw ba mu fa defee ay waxtu. Moom mi le nag amee woon malformation bu ñu naan hydrocéphalie. Prise en charge am nag fayu ci dara, moom ak xale yi nga xam ni dañoo amee li nga xam ni moo di malformation. Ñi ko amal nag di service neurologie bu Fann ànd ci ak association française bi di Théo Touraine.
Am ay partenaires yu jógee France, association Théo Touraine, ñi leen jàppale mooy Lions Club bu Dakar ak association hydrocéphale d'Afrique. Ñëpp nag ñu booloo pour jàppale xale yi nga xam ni seen waajur amuñu kàttan ci mbirum koppar, donc jéem leen traité, opérer leen.
Malformation bi nag soo ko teelul opéré mun na indi ay jafe-jafe yu bari xale bi di ko wuyaale. Opération bi dañ ko def ngir dimbali xale yi nga xam ne dañu amee hydrocéphalie, ndax bu weesoo bopp bu metti ak bët yi nga xam ne sax mun na dem ba sëgg, li bopp bi di rëy di dem, loolee mun na dem ba ñu daat leen di bedd ci société bi. Loolee nag moo waral ñu daat leen ni defar li nga xam ne moo di opération. Nu mu gën a gaawee rek mu gën a baax, ndaxte su weesoo loolu conséquences yi dafay rek daal di metti. Kii nag di yaay doomam amoon li nga xam ni moo di malformation boobu, tey nag mu kontaan gannaaw ba nga xamee ni opération wam jaar na ci yoon.
Mais dafa demoon ba cëram yi mënuloon sax yëngatu, da nga koy téye nga jël, boo ko bootee sax da ngay jël beneen sër nga teg ko ci kawam ba mu mun a téye bopp bi daal. Waaw, ci mère bi ci mbedd bi la ma gisee, xale bi sax la gis, après mu bàyyi fi numéro ñu ba ma ñëwee ñu woo ko, moom tam mu andi ma fii, moom moo si jàpp. Mais bañ ko opéré, depuis bañ ko opéré ba tey, macha Allah, deful dara.
Benn ay bés nag dinañ toog ñi nga xam ni ñoo di chirurgien yi daati rek jàppale xale yooyu nga xam ni dañu amee malformation ngir rek ñu daati mën a am dund bu normal.
Jërëjëf Fatoumata Touré. Fii la ñuy yem ak yéen mbokk yeeg xarit yi ci xabaar yi, di leen ñaanal ndogu jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jaajëfal ci teewlu bi. Jërë ngeen jëf.